Bëggoon laajte rek mooy Ousmane wala Mohamed, Maam Alaaji Malick li mu bind ci téere yëpp, bind na Mimiya, bind Xilaas Zahab, bind Nuuniya ak yi mu bind yëpp, ci dayo bi mu am, bu wee gàmmu jotee, 10 fan yi nga xam ne moo sës rëkk ci gàmmu gi, jëlul benn téereem, du Mimiya, du Xilaas Zahab, mais mu jël téere bu Busiri bind, mu ci tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu taxoon Maam Alaaji Malick def loolu te jëlul téereem? Loolu rek laa bëggoon laaj mbokk yi ci plateau bi, di leen ziar ñoom ñëpp ñi fa nekk, di leen ñaanal Yàlla ci barki Chehru Ramadan, yal na Yàlla faj seen aaju yëpp, defar seen mbir. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Donc di bàyyi xëy na professeur mu tontu ci laaj bi, Mouhamed.
Professeur, dégg nga li mu laaj?
Waaw, dégg naa laaj bi.
Ayca, bismillah.
Premièrement, di saluer wooteem bi. Tey wax na lu am solo, ndax Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ak maam Cheikhul Khadim ñoo bokk maam maaram, ñoo bokk benn deret. Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, way jërëm wu jigéen muy maam Mati Mbàkke. Maam Mati Mbàkke boobu, bu doon góor a, Seydi Hadji Malick Mbàkke lay sant. Kon li mu wax dëgg la. Nee na mu wax benn affaire bu am solo ci ne lan moo tax Seydi Hadji Malick li mu bind yëpp def ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye bu gàmmu jotee mu jël téere nawleem bu defar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokkul ak moom sax tariqa, mu di Muhammadul Busari, bokkul ak moom dëkk, ndax naar la, égyptien la, mu ngi dëkk Iskandari, dem naa ba xabroom. Mu jël téereem indi ko ci ak njabootam, bàyyi téere boppam. Dafa am lu muy jàngale. Gis nga, boo yoree sa njaboot di leen yar wala di leen di jàngal, bu leen jàngal ci fanatisme, bu leen jàngal ci égoïsme, mais jàngal leen ci idée partagée ak idée boo xamante ni idée nangul nit la mu am. Ndax gis nga, nit ki boo ko yaree ci sa bopp yow kese, wan ko ne li ma am rek moo baax, kaneen kum gis noonam la koy def. Mais boo jëlee yëfi jàmbur di ko teg si biir kër gi, dina la respecté, te bu gisee kaneen dina ko respecté. Loolu la Seydi Hadj Malick bëggoon ci société Sénégal, moo tax mu jël téere Imaamul Busiri bi radiyallahu taala anhu.
Macha Allah.
Téere Busiri bi 10 bunt la, 10 bunt. Xilaasu Zahab 30 la. Téere Imaam Busiri 160 bayit la. Xilaas 1000 et quelque la. Est-ce que loolu combat la? Ah, yaaw jàll yëkk ni combat la. Promoteur bu ko tëgg nag ñoo yëpp. Kon du combat. Mais lu tax mu jël ko mooy pour bëgg a wan ak njabootam ne leen la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, nee na ak mbaax ak xam-xam, foo ko fekk muy sa nawle, nangul ko ko, jël ko, jëfandikoo ko. Moo tax bu gàmmu gi di jot, ñu naan burdu ba commencé na, te doo dégg xilaas ba commencé na, doo dégg nuuniya ba commencé na. Waaw, loolu mooy mbaax ak honnête ak yaatu ak partagé, parce que esprit décentralisation ak partagé ak acceptation, Seydi Hadj Malick da ko implanté fii ci Sénégal. Tiwaawan boo fa demee gëm tëdd, muqaddamam yi ngay dégg yépp, commencé ko ca maam Rawaan ak la mu toj, góor Saane Ñang, imaam Daouda Dia, maam Daouda Dia, Alaaji Baaba Njong. Boo demee Tiwaawan doo fa gis muqaddamam, benn muqaddamam bu ne la fii mooy kër maam Rawaan. Maam Rawaan Ngom mi ngay dégg amul kër Tiwaawan. Góor Saane Ñang amul kër Tiwaawan. Alaaji Baaba Njong amul kër Tiwaawan. Sëñ Aline Ngumba Ngéwël amul kër Tiwaawan. Parce que Seydi Hadj Malick li mu xamoon mooy bu la jëlee yar la ba defar la ba pare, ba mu yëg ni yow nawleem la, nawleem nga, dalay décentraliser, yóbbu la nga daal di dem taal fa nga jëm. Parce que moom du yar nit pour mu jariñ ko, mais day yar nit pour mu dem jariñ ñeneen. Léegi yow boo dee yar nit pour ñu jariñ la, boo paree da nga leen di teg foofu. Moo tax Seydi Hadj Malick li mu yor ci ay muqaddam, yor ko ci ay muqaddam, defar ko ci ay muqaddam, plus de 1000 et quelques muqaddam, 1000 et quelques muqaddam yooyu yëpp, Seydi Hadj Malick bu leen hypnotisé woon, terrorisé leen ci boppam, ñoom ñëpp toog Tiwaawan tey, Tiwaawan muy ëpp Dakar.
Mën naa laaj foofu, bu dee may ngeen ma, lan la daan dundee ci wàllu lekk? Ndax dafa daan lekk yàpp wala dafa daan naan meew wala lan la daan dundee moom Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy ci dundam?
Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu, ci li nga laaj, galabat ruuxaaniyatuhu jusmaniyatihi albashariya. Nit ñaara ko composé, l'esprit et la matière. Ñun ñii nitu simple, sunu matière moo dominer suñu esprit.
Moo tax buñ nelawul dañuy am bopp bi metti, suñu naanul dañuy am bopp bi metti, suñu lekkul dañuy loof, suñu feebaree suñu pikiirul dañuy am problème, bu ñu naanul vitamine duñu mën a fonctionner. Te suñu matière moo dominer suñu esprit. Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu moom dafa travailler boppam, travailler boppam ba esprit am dominer matière am. Su boobaa moom esprit bi mooy dox, mais pas matière bi. Dafa connecté esprit bi ci espace divin bi. Moo tax Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu, Maam Mansour mii waay juram nee na diiru mu nekk Seydi Hadj Malick mosu koo gis mu naan ndox. Góor gu ñuy wax Serigne Souleymane Ndiaye ca Kar Ale, muqaddamu Seydi Hadj Malick, ànd naag Seydi Hadj Malick 17 ans, nee na musula gis Alaaji Malick naan ndox, musula gis Alaaji Malick ci boolum lekk muy lekk. Waaye léegi dama leen laaj fii, ku fi naanul ndox say rein yee yàqu, da ngay dee. Xam nga lu ko waral? Mooy Seydi Hadj Malick esprit am la connecté ak espace divin bi ci Yàlla. Su ko defee nag moom doxeetul matière bi, mais esprit bi lay doxee. Mi ngi mel ni tey boo yoroon sa oto di ko dawal, batterie bi am na nu muy amee problème. Léegi batterie bi dootul doxati, mais am na fa mu jotoon chargé mooy daal di dem. Seydi Hadji Malick batterie esprit am la chargé ba mu fees dell, mooy doxaale corps bi. Ni nga koy déggee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog, benn saxaaba ñëw ne ko sama biir day metti, mu ne ko naanal lem, mu naan lem wér. Abu Hurayra mii saxaaba xëy ñëw na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama biir day metti, mu ne ko julli ñaar rakk, mu julli ñaar rakk wér. Xoolal saxaaba bee, yonent bi faj na ko ci matière, parce que xam na ne matière am moo domine esprit am. Mais Abu Hurayra nag dimension matière du ko faj, bu naanoon lem du wér, jullee koy faj. Seydi Hadji Malick nag lekk ak naan du tax mu fonctionner, parce que moom matière am déconnecté na ci espace humain bi, mais esprit bi lay doxe. Su mooy oto boo xamante ni électrique moo koy doxal ak oto boo xamante ni gasoil la koy doxal bokkul. Oto bu électrique di doxal, bu gasoil ba jeexee mën nay demal boppam. Seydi Hadji Malick nag gasoilu adduna bi muy lekk ak naan ak yàpp ak jën ak yooyu doxalatu ko, parce que esprit am lay doxe. Moo tax Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, góor gi maam Yusufa Jóob di muqaddamam, nee na benn yoon la mas a gis Seydi Hadji Malick ñam ndawal. Ndawal nee na bañ doon ngénte benn doomam bu ñuy wax maam Aseetu Si, ñi rey xarme lakk sa res ba indil ko, mu teg ca làmmiñ ba daal ni lii de 20 at a ngi nii lekkuma ko. Ñi daal di koy laaj ne ko wa Seydi Hadji Malick, ñàkk a lekk yàpp gi ngay ñàkk a lekk yàpp ndax dafa araam, ndax Yàlla da ko araamal? Mu ni déedéet, Yàlla araamul ko de, waaye xar mi may lekk wala nag bi wala gileem gi damaa wuurul ndax mën na lekk toolu jàmbur wala mu jël yëfi jàmbur lekk ko mu nekk àq ci moom, ma lekk ko mu jaxasoog sama deret ji. Kooku dimension nitu Yàlla mu toll foofu.
Macha Allah.
أي موضوع ديني وأها موضوع ولد البر أها محمد منصور نينا وبعد ما غبت وجع الدار ملبزدا لنا بفيدك والتيسير مسرور لنا بفيدك بفيدك خليفة ببايمني لنا بفيدك والتيسير مسرور.
يا أستاذ.
Awwatta fi nafsi
عادات عرفت بها
aadatin urifta biha. Nee na Seydi Hadji Malick, Alaaji Mansour baayu xalifa bii fi nekk moo jàkkaarloog baayam Seydi Hadji Malick ne ko yow Seydi Hadji Malick dangaa jël ay aada, ay valeur, muy être véridique, dëggu ak dëddu àdduna ak mbaax, nga jël aada yooyu def ko ci sa ñun ñi nga xamante ni ñoom nga yar, nga wàllu ñu wéris boobu ba ñun ñëpp ay Alaaji Maalik lan. Moo tax mbooleem góor gu Seydi Hadji Malick yar boo ko gisee du naan ndox du lekk. Souleymane Ndiaye Seydi Hadji Malick ko yar, daan na toog ba yàgg mu ne may ma ndox ma naan, ñi daal koy may ndox mu guux tuuti jox, daan ne weer a ngi nii naanu ma ko. Mboolem ñi Seydi Hadji Malick yar benn ñaari baaraam yi la ñuy lekke. Mboolem ñi Seydi Hadji Malick yar bu ñu toogee di zikkar 24 heures sur 24 du ñu sonn. Mboolem ñi Seydi Hadji Malick yar bu ñu déggee ay saaga day mel ni zikkar ci ñoom. Mboolem ñi Seydi Hadji Malick bu ñu gisee takk ndeeru jigéen dañuy kiris ndax duñ ko laal. Mboolem ñi Seydi Hadji Malick yar du ñu xëy suba mukk te jànguñu alquran. Xanaa xamoon ne Seydina Mohamed, Seydi Hadji Malick solution Sénégal la. Gis nga ñàkk a sangu ak sol yére yu jaxasoo ak bàyyi sa bopp ci tijanisme la njëkke. Seydi Hadji Malick moo ko fi dindi. Booba ñu ngi ko daan tudde góor gi, Ku ko nekkoon dañ naan la góor gi nangam. Kooku mi ngi dëkkoon Ndar, góor gu ñuy wax góor gi Jaw sa lew na diggante Louga ak Puutu fa la dëkk. 1927 la génn àdduna. Moo ma ko nettali, nee na ma ka njëkkoon a def loolu Tiijaan la woon, tojoon Ndar ba ñëpp gëm ko. Daawul julli, daawul woor, yére yu jaxasoo lay sol, njañ ma mi ngi daanu fii, fas wi mu daan war doole ji mu amoon bu la tiimee fas wi bu ñu laa nii nga daanu, ñëpp topp ko. Mu tourné Ndar yëpp def leen ay tiijaan. Mais yan façon tiijaan na leen def yoo xam du ñu julli, du ñu woor, du ñu sangu, du ñu solu, dañuy bàyyi seen bopp yi. Mu tourné Ndar, jaar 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 Louga, toj foofu yëpp. Mag ñi ne ko kañ ngay dem Kajoor? Mu ni dinaa dem Kajoor. Ñu ne ko bala ngaa dem Kajoor jaaral Njarne, ku ñuy wax Seydi Hadji Malick fa, te comme yéen a bokk tarixa nga waxtaan ak moom. Góor gi bi mu ñëwee Njarne mi ngi fa ñëw waxtu bi ñu jullee gee ba pare. Gis nga bi mu wàccee njañ yi buñ la ko yonoon alima doo taxaw. Mu njool ca kaw, du ma tudd tur ndax ay sëtam a ngi dund. Mu wàcc, bi mu ñëwee fas wi, bi mu duggee kër Seydi Hadji Malick, fas wi dafa tërëf comme ak gileem gu yës. Mboolem ñi mu àndaloon ñëpp wàcc ci suuf, mu sukk rek raam ñëw ci Seydi Hadji Malick nuyu ko. Seydi Hadji Malick fay ko, mu ne ko man la diw. Seydi Hadji Malick ne ko yow la góor gi diw, ah day dégg naa sa tur. Mu ne ko waaw. Seydi Hadji Malick ne ko ku la may werda Tijaan? Mu ne ko diw. Mu ne ko wér na. Ban tur nga yor di ko werda? Mu ne ko nangam. Mu ne ko wér na. Seydi Hadji Malick ne ko ndax mën naa laa ñaan dara? Mu ne ko ñaan ma. Mu ne ko nga yeew fas bi, wax ñi nga àndal ñi wàcc yeew seen fas, nga fanaan ba suba. Mu ne ko si may naa la ko. Seydi Hadji Malick daal koy bàyyi, ñu xëy suba defaral ko ndékki, mu ndékki ba pare. Seydi Hadji Malick ne wool leen ma ko, mu ñëw. Mu ne ko góor gi diw. Seydi Hadji Malick ne ko ah. Mu ne ko ndax mën nan laa tànqal ndox nga sangu? Mu ne ko waaw, waaye juróom benn weer a ngi ni sanguwuma.
Akbar.
Mu daal di dem sangu ba ñëw. Mu ne ko góor gi mu diw. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax man nga maa may ndigal ñu wat la? Mu ne ko si watal. Mu wat ko ba mu set wecc. Ne ko ndax ñi nga àndal mën nañoo sangu te watu? Ñëpp daal di sangu watu. Seydi Hadji Malick troisième jour woo ko ba mu ñëw, ne ko dama laa bëggoon a mayaat werda. Mu ne ko nangu naa. Dama laa bëggoon a lijaasaal. Mu ne ko nangu naa. Dama laa bëggoon a jox tur sàngam nga di ko werda. Mu ne ko nangu naa. Seydi Hadji Malick mayaat ko werda, lijaasaal ko, joxaat ko ay tur. Góor gi daal di siggi ne ko bis ñi ki tey yëg naa Yàlla ci sama xol, li ma lay faje mooy dinaa dund ba dee kenn du ma xam, te lii teg naa ko ci suuf.
Allah voilà.
Kon bu dul woon loolu dinañu gis ci tariixa Cheikh ku dul julli du woor lu ko neex def. Waaye Seydi Hadji Malick moo njëkk a dind loolu.
Macha Allah. Donc dañuy marqué rek benn petite pause avant ñuy ñëwaat ci plateau bi. Donc la pub, c'est tout de suite.
Plaise fii ci Sen TV, seetaan seen émission Grand Plateau, ànd si ak Soclean, détergent bi africain yëpp d'accord ni moo fi mën, Express Café, pur café brésilien, le goût du bonheur, ak Monley, meewu nag pire. Monley, c'est la vie. Ak Wizall Money, yónneel te jot xaalis fépp ci Sénégal. CO, eau minérale légère, au goût naturel. CO ak a neex te oyof. Essayé ko rek. Touba ca kanam mi ñax bépp murid mu joxe cotisation 1000 francs weer bu ne. Ak seen jus de fruits La Fraîche, cafka bu neex, tànneef bi gën. Sen TV ak ay partenaire am ñoo leen di wax Ramadan Mubarak.
Waa Grand Moulin de Dakar ñoo ngi taxawu yarkatu ginaar yépp ñiy liggéey te duñu tàyyi ci weeru.